Alhamdulillahi alladi awjada fa rahima wa amara fa jaza summa aska salawaati wa atammiha wa abha taxiyaati wa akmaliha ala yanbuuci alcilmi wal adab sayyidina Muhammadin mub'athil kamal fi al-ajami wal arab afsahi naatiqin bidaat wa ala alihi wa saxaabatihi al a'immati al amjaad wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmin tuxsaru fihi al ajsaadu wal arwaax aw ila yawmin tuxsaru fihi al arwaaxu wal ajsaad. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu yéen ñépp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi. Maa ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di fas yéene ànd ak yéen ñi bokk rekk yokk suñu aliwa, yokk tamit suñu nafar ci téere yi nga xam ne ñi ngi ci àndoon ak yéen di ko jàngatal. Jàngoon nañ ànd ak yéen ci téere bu ñuy tuddee al Axdari yi, bañ ca bàyyeekoo ñëw nañu ak yéen ci al Asmawi, ñëw nañ ak yéen ci Ibnul Ashiri, waaye xataa firi woon nañu ak yéen sax Misbaaxul Salik, firi woon nañu ak yéen Burdatul Madih, di burda bu tedd bu màgg boobu bu seyri yu tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ànd nañu ak yéen tamit ci Hamziya bi muy bu Busayri bi, firi loon nañ leen mbooleem téere yu maam Khalifa Niass taalif lépp firi nañ ko, dooree ca xif bi ruboo yi, dugg ca jaabat xifaaran, dugg ak yéen sax xamsatu hamsiya bu màgg boobu mu tuddee Miraatu Safa, dugg nag yéen ki juyoo su tura, xataa diiwaan bi sax de am na kuñ koy jàngal muy diiwaanu Kibritil Ahmar ba lépp mi ngi ko enregistré. Xataa firi loolu nañ leen Ibnu Baaba pour jublu ci xamal tariqa Cheikh na Tijaani yi ñi ko jàpp, ñi xam liñ jàpp lan la. Ñi duggoon ak yéen ci risaala ba mu sori, Yàlla dogal fiñ ko enregistré woon daal réer. Moom nag fas nañ yéene firi ko moom risaala ba mu jeex, firi leen Muqaddimatul Izziya. Waaye tey dama fas yéene rek ànd ak yéen nag ci luga, comme dugg na ak yéen ci fiq, dugg ak yéen ci siira, dugg ak yéen tamit ci kutubu tariqa bi. Tey nag dama fas yéene ànd ak yéen ci téere luxa bu tedd bi ñuy tuddee Ibnu Duraydi, boo xam ne buñ ca bàyyeekoo ñëw ak yéen ci daaliya, ñëw ak yéen ci maqaama, ñëw ak yéen ci soxaraawu. Su ko defee tamit bu risaala ba jeexee muqaddima ba ñu def muqaddimatu Ibnu Rushdi, buñ ca bàyyeekoo ñëw ak yéen tamit ci xalil, ñëw ak yéen ba ci Muwatta bu imaamu Malik, door a ñëw ak yéen nag ci kutubu ahadis yi yu mel ni Buxaari yoog Muslim ak Muwatta ak téere yu mel ni moom.
Ndax comme léegi dem ca daara ja jàngi dafa xaw a jafe ci ñépp ñu bari, waaye jàngi bu weesoo tamit jàng moom du wees, ndax jàng du dara lu dul dégg ak takk rek. Moo tax nag ñu jël ak yéen tey Ibnu Durayd. Ibnu Durayd mi ku jara taxaw la, ndax ku Yàlla barkeel am mbindam la. Ba téereem bi suñu mag ñépp dañ koo fonkoon, di ko jàngal seeni ndongo gannaaw bi ñu ko jàngee, ngir yëg giñ yëg li mu làq ci ay njariñ, làq ko tamit ci ay xam-xam, ndax baat bu mu la tuddal ci téere bi rek ñaareel mën nga koo génnee ci alquran mbaa nga mën koo génnee ci xadiisu yonantu bi. Mu nekk tamit luxa boo xam ne bu dund la, jamono xante nag jamono ji sax luxaam bi loolu la ko Yàlla defal moom Ibnu Durayd. Moo tax téereem bi mag ñi fonkoon ko, di ko jàng, di ko jàngale, di ñaax képp koo xam ne yaa ngi jàng nga fexe ba jàng Durayd. Gannaaw baat yu am njariñ yi sax dafa bari ay histoire yu muy nettali yu jiitu lislaam. Dana ci nettali ay histoire yoo xamee ne nii gannaaw lislaam la xew, waaye xataa sax dana ci nettali ay ndénkaane ak i xam jom, am fit, gëm sa bopp. Waaye yooyu yëpp téere bi làmboo na ko di Ibnu Durayd. Moom nag turam dëgg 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 mooy Muhammad ibnul Xuseyni, ñi koy dàkkantalee Abu Bakrin, la nee nga ne Abu Bikrin, moom lañ koy dàkkantalee. Waaye Ibnu Durayd moo gën a siiw ci turam. Durayd moo doon maamam. Durayd moo jur Xuseyni, Xuseyni jur Muhammad mi taalif téere bi. Kon Duraydu maamam la woon. Waaye tey dem na buñ koy tudd dañuy wax Ibnu Durayd rek xasaf maanaam baayam di Xuseyni, waaye la fa nekkoon mooy Muhammad ibnul Xuseyni ibnul Durayd. Moom mii nag tabaarakallaahu jàmbaari fàkk tëdd la, dafa nàmp yaaram ci ñaari côté yépp, ndax boo dàqee aw askanam dafay dellu ci Yasjub, Yasjub nu Yaarub ñu Qaxtaan, te ñooñu usra la boo xam ne arabul ariba la, ñoo cosaanu ci ak yaaram. Ibnu Duraydu mile mi ngi juddoo ci réew mu ñuy tuddee Bagdad, ci dëkk bu ñu tuddee Basra. Ci jamonoy xam-xam nag ci la juddu, jamonoy Haruna Rashid ak doomam ja Mamun. Mi ngi gane fi àdduna bi gàddaay gi amee 223 at, muy 223 ci hijriya. Mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 321, muy 321. Kon lim dund ci àdduna 100 at la yu manki ñaar, kon moom ku gudd fan la. Bokkoon na ci nag ñi ëppoon xam-xam ci jamonoom ci xeeti fànn xam-xam yépp, ndax moom Yàlla da ko mayoon mu géejuhu ci luxa, taalif na ci ay téere, géejuhu ci naxu, taalif ci ay téere, géejuhu ci wàllu sarfu ak ci wàllu shi'ru muy way. Loolu Yàlla mayoon na ko ko. Man nga wax ne nag moom mi ngi bokk ci maanaam quatrième génération ci la Ibnu Duraydu bokk. Première génération buñ koy wax mooy fuqahaa yi, ay aimatul arbaa, ñooñu la ñu tuddee première génération.
Ku mel ni imaamu Malik Ibnu Anas mi gane ci àdduna bi gàddaay gi amee 93, mooy 93 bi ko gàddaay gi amee ci la gane ci àdduna. Génn àdduna bi gàddaay gi amee 179 at. Kooku mooy Malik. Abu Hanifa di Nu'man, moom moo ko mag, moom bi gàddaay gi amee 80 at ci la gane ci àdduna, magee na imaamu Malik 10 at. Tabaarakallaahu, moom mi magee na ko imaamu Malik. Boo ko jëlee 89, magee na imaamu Malik mi la daal 13 at, moom Abu Hanifa. Moo tax sax moom taabii la, ndax gis na saaba ya. Imaamu Malik nag taabii taabii la. Ki ci tegu ci première génération boobu mooy Muhammad ibnu Idrissa di Shafii. Moom tabaarakallaahu mi ngi gane ci àdduna ca Saam, ca Palestine, bi gàddaay gi amee 150 at. Kon yëg nga ne li ko Malik magee lu bëree bëri la. Malik presque magee nag ko maanaam 57 at. Mu génn àdduna bi gàddaay gi amee 204 at ci la Saafi yu génn àdduna, ñi suul ko foofa ca Palestine, ca Saam. Ki ca tegu nag ci première génération bi tëj buntu booba moo doon Ahmad ibnu Muhammad ibnu Hanbal, ku baax, ku bëri xam-xam, kooku nekk lay wu mag ci xam-xamu xadiis. Tabaarakallaahu, jàppee xam-xam ca Bagdaad. Tabaarakallaahu, ahlu xadiis yi jàppee ci moom tamit xam-xam. Mu gane si àdduna bi gàddaay gi amee 164 at, génn àdduna bi gàddaay gi amee 241 at. Kon moom maanaam taxut mu gudd fan loolu. 164 bi gàddaay gi amee 241 ci la gane si àdduna. Ñooñu ñooy première génération bi. Deuxième génération bi mooy ñi seen xam-xam màcc ci wàllu xadiis, nga xam ne ñoo ko doon toxal di ca liggéey liggéey bu mag. Ñooñu sax Malik ca la bokk, dafa bokk ci ñaari génération yi, ndax Malik mi le mooy ki njëkk a taalif ci fànn ak xadiis téere bu ñu tuddee Muwatta. Buxaari yu bi mu ñëwee fekk ko, dafa jël téere booba di Muwatta bi dugal ko ci téereem bi muy Sahihul Buxaari yomba, ngir rek solo yu wér ya ca nekk, xam ne lépp lu wér la. Génération boobu di deuxième bi, Buxaari yu ca la bokk. Moom mi ngi gane ci àdduna, moom Buxaari yu, bi gàddaay gi amee 194 at, génn àdduna 200 at ci gàddaay gi ak 56. Ci deuxième génération boobu nag Muslim mi ngeen xam, muy Muslim nu Xajaaj al Qusayri yu, moom moomu ñu koy dàkkantalee Abul Hasan, mi ngi gane ci àdduna bi gàddaay gi amee 204 at, génn àdduna 200 at tabaarakallaahu maanaam ak fukk ak maanaam ña mi ngi génn ñëw maanaam 211 at. Tirmisi yu moom ngeen xam, 204, 9 ci la gane ci àdduna, génn àdduna 279. Abu Daawuda Suleymaan mi ngeen xam, mi ngi gane ci àdduna 202 at, génn àdduna 274. Imaamu Nasaawi moo cay tegu, moom nag mi ngi gane ci àdduna 210 at ci gàddaay gi, génn àdduna 303. Kon moom tamit ku gudd fan la. Ibnu Maaja moo cay tegu, moom mi ngi gane ci àdduna 209, moo kee ñoo maase, génn àdduna 273. Ñooñu ñooy deuxième génération bi. Troisième génération bi nag mooy ñi bind ci wàllu histoire. Ñooñu tamit Urwatu bnu Zubayru moo cay jiitu, mi gane si woon àdduna, moom Maalik ñoo bokk at muñ gane àdduna, 90 at, 90 at ak ñett ci gàddaay gi ci la gane ci àdduna. Ñooñu moom historien bu mag la, bind ci wàllu taarix loo xam ne amul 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 morom.
Su ko defee moom moo jiitu ci génération booba. Ba léegi nag quatrième génération bi nag mooy ñi bind ci wàllu luxa, ndax fiq am na, hadis am na, taarix am na. Léegi nag ñoom quatrième génération bi ci la Ibnu Duraydu bokk. Bi ñëwee nag ñoom ñoo bind ci wàllu luxa ak bind tamit ci wàllu naxu ca wàllu woowa. Ka ca jiitu nag ca génération bi man ñëpp ca wàllu woowa mooy Xalil Ibnu Ahmad mi ngeen xam, alfarhudiyu mi nga xam ne albasriyu, moo bind téere bu ñu tuddee al aynu, mooy première maanaam mujam bu ñu taalif ci wàllu luxatul arabiya, mooy dictionnaire buy première bu ñu taalif dictionnaire ci luxatul arabiya. Moom ti moo créé xam-xamu arut, ku ne xam na ko, indi buxóor yooyu nekk ca basiit ak tawil ak madit ramal ba buxóor ya jeex, lu dul mutadaarik lax fas mi ngi ko jàngaloon di ab taalibeem moo ko ca yokku. Xalil mile alfarhudiyu kenn la, moo jiitu ci quatrième génération bi, moom ak Abu Saïd Abdul Malik ñi muy gën a xam ci imaamul Asma'i yi mi ngeen xam, mi gane si àdduna bi gàddaay gi amee 122 at. Kële di Xalil moom mi ngi gane si àdduna tabaarakallaahu, moom Xalil mu baax moomu liggéey ci xam-xam lu yaatu, lu sakkana sakkan loo xam ne kenn mëntul koo weddi. Kon léegi imaamul Asma'i moom génn àdduna bi gàddaay gi amee 216. Naka noonu ci génération boobu nag ci la Abu Bakar mi Muhammad ibnu Xuseyn ibnu Durayd bokk, te waxoon naa la année yim gane si àdduna. Kon Duraydoo ngoog, téeréem bi nag téere bu barke la, donte la ku bari ay téere yum taalif la. Téeréem yum taalif bi ci gën a siiw mooy al Jamharatu, def ko ci wàllu luxa, di téere bu amul morom, wax na ko ca. Su ko defee nag moom Ibnu Duraydu mile am nay ay sëriñ yum jëlee xam-xam, li ca gën a siiw ñett la: Abdurahman may mbokkam imaamul Asma'iyu, Abu Hatim as-Saj sa taani ak Abul Fadli Arayasiyu. Ñii ñooy ay sëriñam yi mu jëlee xam-xam. Téere bi nag di Duraydu xam na solo lool. Nit ku nekk war naa góorgóorlu mu jéem koo jàng. Téere bi nag bi mu ko bindee, boo demee la ci xëpp dafa cay tagg ñaari buur yi bokkoon ak jamono ca Iraq, Ibnu Mikaayil ak waajuram wa, dana ko wax ci ñoom la ciy xëpp lu muy tagg ci téere bi. Téere bi nag boo ko seetee bi mu koy bind dafa tëb rek ne imma taray, imma taray rësi, imma taray rësiya xaka lawnuhu turrata subhin taxta azyali duja. Damir jooju mu def te jigéen lay wax ak xamuñu fu mu dellu, ndax tuddul benn ismu zahir bu ko jiitu. Moo tax benn boroom xam-xam bu mag ku ñu tuddee Kamal Ibnu Anbari, moom mooma nag moo way yaa rabiyatan asbaha shay'in, waaye Ibnu Durayd moom wayu ko. Kon moom dafa tëboon rek ne imma taray di wax ak jigéen. Waaye nag bi Kamal al Anbari yi Ibnu Anbari yi ñëwee moo wax ne yaa rabiyatan, hee yow kéwél, asbaha shay'in, nga gën caa niru lëf, bil maha ci nagu njaaxal, taraa kéwél goog dana for for nag wëtt la ci namu, alxusaama gàncaxu sepp sepp mooy li ñuy def ci ndaa ca ndox ma muy neex, bayna ashjaari naqa ca diggante Garabi koosi beeñ ba. Mu ne yow xoo naa kéwél koo xam ne daal ak a niru nagu njaaxal la, waaye kéwél ga yëpp jongoma la ci namm. Fa bëgg a wax ne xooxal kéwél goo xam ne jongama mi ngi ko niru ci joq gu gudd, waaye tamit jongama ja ma ngi ko niru nagu njaaxal la ca bët ya, la ca war a weex weex, la ca war a ñuul ñuul, mu nekk jongama juy daagu ci kuusi beeñ di dox, góor gu sàggan gu ne di ko xool di ca bànneexu. Ñaareel nag yaa li gën a bari su fekkee dañ koo jubale ci lu xamul xel dañ koy firee héem. Moo tax bu la neex nga ne yaa rabiyatan héemal kéwél au lieu nga ne yow kéwél. Asbaha sayn gën caa niru lëf bil maha ci nagu njaaxal la. Maha nag ismu jins la. Boo bëggee wax benn nagu njaaxal la nga ne mahatin, comme ni ngay waxee boo ne jun, maanaam jundiyu ca yàgga muy benn soldaar nga ne jundu muy ay soldaar. Boo ne ruumiyu muy benn nga ne ruum muy ñu bari, muy ismu jins ba. Comme ni boo ne sajaratun muy benn garab nga ne sajarun muy garab yu bari. Tamratun benn tàndarma nga ne tamrun tàndarma yu bari dugg. Maha tamit noonu lay mel, ismu jins la. Su ko defee mu ne imma taray ndéem gis nga yow ndaw si si sama bopp bi xakkaa niru law noo melokaanam wata mooy couleur ba turata subhin koororu suba taxta asyaali dujaa ci suufu sembaanu kukku. Sama bopp bii daal ñuuloon kukk, su demee ba mel ni kooroor ak suba ci weexaay bu nekk ci suuf sembaan si lëndëm. Booba nag jawaab ja ñëwagut, fa kullu ma laqaytuhu mooy nekk jawaab ja, waaye ma ngi ca kanam. Su boobaa nag mi ngi bëgg misaal la rek ak jëm ci màgget, toxaloo ci ndaw jëm ci ak màgget, toxaloo ci man jëm ci ak manadi. Su ko defee wastaala tasaaroo, istixaal lim doon tekki ci luxa dëgg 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 moo doon tàkk tàkkal, moom la alquran ne wastaala rësu shayban, waaye fii nag lim ci namm mooy wisaaroo. Mu ne wastaala tasaaroo al mubyadu aji weex ja fii musawadihi ci aji ñuulalam ja, misla istiaali naari kem tàkk-tàkkal safara. Istiaal jooju mi ngi bàyyee ko ci istaala, foofu nag xam nga tàkk-tàkkal la fi tekki. Fii jëslil gada ci dijjëg maanaam ci dijjëg mattak ga maanaam ngoonaake. Jëslu mooy lu dijji waaye ci matt, mu bàyyee ko ci am matt. Matt ma nag ñi ngi ko taxanee ci garab ak ngoonaake nga xam ne tàkk-tàkkalam lu mën a yàgg la. Moo tax mu ne wastaala wisaaroona al mubyadu aji weex ja fii musawadihi ci aji ñuulam ja, misla istiaali naari kem tàkk-tàkkal safara fii jëslil gada ci dijjëg mattam garab ak ngoonaake. Fa kaana nekk moom bopp ba nekkoon na ka layli ni ki guddi albahimi gay aji tat ci kukk, xalla wàcc fi arjaayi ca wàllam ya taw u sabaahin leer ak suba fan jalaa mu huññeeku. Te sama bopp bile yow jonga ma jile may wax ak dafa ñuuloon kukk ba mel ni kukk ak lëndëm, waaye daal ba mu demee ba ci yàgg rek kukk ak lëndëm googa di bopp bu ñuul ba suba gane si na ko indi xaale leeram ga te mooy bijjaaw ba, lëndëm ga dàqu, leeraay ga ñëw te mooy karaw gu ñuul ga dem, karaw gu weex ga des fa, muy tekki rek ak mën a di timit di tàgge rek dee, di annoncé dee.
Wa xaada ñiisal dëhrun jamono lum ñiisal maa ashirati ndoxu sama ndaw, ndoxu sama kartan. Ramaagoog sànni na xawaatiral xal bi, njàqare xol bi, bi tabrihil jawaa ci tatak njàqare. Sama ndoxu kartan mi daan dox ci man, may catang catangi, lu ne ma man, lu ne ma mën koo yëkkati, lu ne ma mën koo dékku. Ndeysaanam jamono di ko muucu, di ko ŋacc, jaaree ko ci xelaat yu bari yi may jànkuwante ci sama xol bi ci ay coono yoo xam ne la ko ñulug togg ko mooy ay njàqare. Su ko defee loola dafay yóbboo nit ki ci gaaw a bi jaaw, da koy yóbboo tamit mu gaaw a ñàkk ak kartanam. Sa léegi nag wa aada mujj, wa aada dellu, yépp baax na. Raw du lëx wi toolu dër baa moom fonak, xam nga toolu dër bu nekk fonak waxin la, waaye jardin ba la nirale tooyaay ba ak neexaay ga ak fo yépp san di aji wow, saawiyan di aji lax. Min ba'di maa qad kaana, gannaaw ba mu nekkee ma jaaja saraa di yàbbitu bàq. Wallaahi dafa nirale boppam ndawam googu ak toolu jardin boo xam ne bu sëq, bu naat, bu nekk ci suusu tooy xepp, mu jigi muy dem, suusa di wow, gàncax ga di lax, gàncax ga di wow, ba mujj dara desatut fa. Te loolu rek mooy ak màgget ak manadi lay bëgg a wane, mu nirale ko toolu dër. Su ko defee tamit loolu lay bëgg a wane. Xam nga majaaj mooy yàbbit, comme ni ngay mën a waxee xusaalatu fóotit, xulaamatu daggiti wey, daggiti wey yu mel noonu, daggit ya. Wa darrama taxal na an yu soriga al musittu bay aji fasantikoo, bay aji fasale, al musittu bay aji teqale jazwatan nganji, nganji goo xam ne maa tëtali gàttañ lu tasfao di lakk asna al xasa ca biir baljat ya. Ànd ak nag toolu dër boobu mu doon niraleeg ak ndaw ca naataay ga, ca rafetaay ga, muy dund ci bàq bu tooy xet. Ñi dem nag ba soril ma foofa, ma sori ko, mënatuma faa demati, ndax ak ndaw tàggoo na, ak mag ganesi na. Loola nag mujj cofeel ga ak bëgg-bëgg ga mu mel ni dañ koo taal ci sama baljat yi, mu nekk aw safara boo xam ne dafay lakk ngir lee ma sori place booba ak teqalikoo ak moom, te ñu ngi koy taalee nganji goo xam ne matt gu rëy rëy la. Kon loolu tëli mooy tekki gàttañ lu moom la alquran ne wala ya'tali ulul fadli minkum wa saati. Jazwatu mooy matt gu rëy, nganji la ko mag ñi firee, moom la alquran ne aw jazwatin minan naari la'allakum tastaluuna. Naa mooy firi sori, moom la alquran ne arada wa naa bi jaanibihi, wax na ko sax ca mudaari ma ne wahum yanhawna anhu wa yan'awna anhu, mooy sori foofu. Kon wa dara ma taxal na an yu sori ga almusittu bay aji teqale, almusittu bay aji fasale jazwatan nganji, maa tëtali gàttañ lahu tasfaxu di lakk asna alxasa ca biir baljat ya. Wa taxasa jàpp na tashiidu fogga xay niya samay bët ma la fan ci palaasu miinuwaay, ma la fan ci àndandoor, ndax moom la ci namm la maa jafaa ngir la nga xam ne beccangal na aji faanaha mbati bëtam ya tayful karaa ceeneeru gémmantu mooy faayilu jafaa ji. Ndeysaanam nag mu mel ni sama bët damay tëdd ba guddi may jeeneer palaas yii ma daan doxalee sama ndaw ca naataay ga, ca rafetaay ga, te léegi mënatuma faa demati, ñu taxal cofeel ci samay baljat, ma tëdd ba guddi di miseer di fàttaliku palaas yooya noona.
Ba sama nel su ma xëyee sama bët yi fees tepp ak gémmentu ngir dama fanaanoo foog di teqalikoo di ngir fàttaliku place yooya. Tasihiit mooy suhaat, mooy foog, foog nag mooy sëhru ci arab. Boo ko doon tekki rek mooy faqdu naw mi, ñàkk nelaw. Ma ëlëf moo doon firi place, mooy place boobu, place u miinuwaay. Waaye nag fii mu ne mi ngi ci namu saaxib, mooy ab àndandoor. Te moo doon ba ma nekkee ndaw rek lañ doon ànd ak nekk ca lañ doon la ñu neex rek. Su ma yeggee ci fii la yépp nag, fa kullu ma laqaytuhu, lépp loo xam ne dajee naa ak moom, su boobaa dee muxtafarun luñ jéggal la, muxtafarun lu ñu baxi la, muxtafarun lu ñu maanaam wëcci la. Su ma xasee ba xegg fii daal soxlaatuma dara, ndax maanaam jéggal gi nag na mu ci dañ koy jéggal ay bàkkaaram de, déedéet. Moo tax kon mooy ne maanaam amatuma ca soxla, ndax mënatuma koo jëriñooti. Moo tax loolu la ki namu. Muxtafarun luñ jëllale la, yépp baax na. Muxtafarun luñ jëllale la, muxtafarun luñ bàyyi la, muxtafarun lu ñu jéggal la. Waaye nag namu ci jéggal ak bàkkaar. Ndax lu tax fii jan bi ma nekk na ci wàll la nga xam ne as arawoo desal na ko saxtu nawaa sorik fasantikoo ga. Ndax loola su ma ko doon wax mën naa wax ne sama ndes la, te nit nag dëgg-dëgg du delluwaat ci ndesam. Ndax bu dee jongama la, yàgg naa caa bànneexu. Su dee lekk la, yàgg naa caa lekk. Su fekkee yére la, yàgg naa koo sol. Kon loolu lépp sama njéggal, sama ndes la. Kon mën naa koo bàyyi. Moo tax kon nag mu ne bu ma yeggee ci étape bi, jawaab ja mooy fa kullu ma laqaytoo, lépp loo xam ne daje naa ak moom rek, muxtafarun luñ jëlale la, muxtafarun luñ bàyyi la, muxtafarun luñ jéggal la. Waaye na mu ci jéggal bàkkaar nag. Fi jan bi maa ci wàll la nga xam ne as ara oo desal na ko saxtu nawaa sorik fasanti ko. Ndax baatub xafara ci luxa moo doon firi satara, muur. Say rëcci rëcci Yàlla muural la ko. Ci la arab yi jëlee mixfar. Da nga jël naa maanaam mixfaru diraxi, képpi mbubbam képpi moomu, maanaam mbaxanaam képpi moomu ngay sol, muur gi muur sa bopp bi, moo tax ñu tuddee ko ko. Ci la baat bi bàyyee ko. Moo tax ngay wax ñaare allahumma ixfir lana zunubana, yow Yàlla, Yàlla na nga ñu muural suñuy rëcci rëcci ba kenn du ko gis. Kon nag loolu ci la baat bi bàyyee ko. Kon nag beneen bi mooy as ara o mi ngi tekki ndes. Moom la yonent bi di wax ne ida sharibtum fas aru, su ngeen dee naan dee leen desal dara ca pot ba, waaye naana naana naan ba pot ba jeex, loola sang dëgg du ko def. Kon moo ndax baat bu mu la indil rek ala kulli haal xam na ci alquran mbaa mu am ci hadiisu yonent bi. Boo ëllëgee boo jàngee téere bi mën ngaa jàng téere yooya te fekk kenn du la ko firi. Mu ne law laabasa, doonte jaxase woon na asaxru doj, al asamu bay aji tëx, ba al dégg nga, asamu bay aji dëgër, baadu ma lenn ci la nga xam ne yalqaahu dana dajeeg moom xal bi sama xol bi, fadda ni ko noon mokk aslaada safa gën cay dëgëri doj. Wallahi sama xol bi li muy dund di ko yëg, ku ko jëloon teg ko montagne, montagne ya danañu mujj ràpp, danañu mujj maanaam mabbu, mokk rub. Loolu la namm ci law laabasa, doonte jaxase woon na. A saxru doj wi, al asama bay aji tëx, saxra doj, al asama bay aji tëx, tëx mooy ñàkk dégg waaye dëgër la ci namm. Ba'du ma leen la nga xam ne yalqaaw dana dañoo xal bi sama xol bi, kon de fadda mokk aslaada safa gën cay dëgëri doj. Kon loolu la bëgg a wax. Kon gis nga ko tamit baat yépp mi ngi ci alquran, amul benn benn boo ci mën a tudd rek lu dul ngi ci alquran. Boo jëlee baatab fadda, moom la alquran ne wa ida raaw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha, mooy ñu teqalikoo rek jëm la ci loola. Aslaat mooy jamoo saldin, alquran wax na ko fa tarakahu saldan. Safa mooy doj, mooy as saxru, waaye nag day fekk muy doj wu dëgër, mooy jamoo safaatin. Waaye bu fekkee góor ga la safwaan ngay wax, moo tax moom la alquran ne kamasali safwaanin alayhi turaabun.
Léegi nag ida sawa ndem lax na alxusnu bànqaas bi arat bu bay aji tooy, faxla man xamal anna xusaaraahu naka dayoom nafaadun mooy jeex wa tawaa ak alkande. Waaye ab bànqaas bu tooyoon xepp dem ba ci kanam mu lax, xamal ne mu jëpp bànqaas booba fa muy mujj rekk mooy alku. Te mooy nit koo gisoon mu nekk waxambaane wu tooy xepp, karaw ga ñuul, cër ya jot, mu am kartan di catang catangi, dama dem bay sukkandiku di doxee ñetti tànk te taxul doxam ba gaaw, xamal ne kooka ci dee rekk la jëm. Te loolu mooy man mi di wax ak yéen di borom di Ibnu Duraydu. Moo waral sa jiitu jàq naa laa déeréet bal bahil ajradat nii fotloo na ma xusatun fotam dee anuduha ak galanam, anuduha ak fottarteem, ñaar yëpp baax na, aqtalu moo gën a mën a rey li ñaal ma mina saja ci njàqare gi. In yax mi ndeem xaar na al maanaam tajalludi sama dëgër dëgërlu an ayni wala sama bëdi bukaa jooy, fal qalbu xol bi de mawquuf luñ taxawal la ala subulil bukaa ci yoonu jooy. Mu ne wallaahi li ma gaar ci ak fotam dee, wallaahi su ma bëggoon a jaamaarloog moom sax jaamaarlooga mooy gën a métti far li ma fas li ma xas gaar. Arab danay wax fot loo xam ne dafa koo gaar, waaye fot yi duñ benn. Su fekkee da ngaa fot ci yax, mu ne maanaam yaxal ak galan, mu ne sa jiitu bil azmi, su jiitu bil azmi. Su fekkee da nga doon lekk tibbi nag fot la, nga ne xasastu bil luqmati. Su fekkee ne nag da ngaa sorox ci ndox mi, mu ne shariqtu bil maa'i. Yooyu yëpp arab yi noonu lañ koy waxee ñoom ci seen waxin. Moo tax kon nag boo ne sa jiitu jàq naa, boo ne su jiitu nag mooy jàqaloof na ma. Bal li fi nekk laa déedéet, bal li fi nekk ajra dët nii fotloo na ma. Xusatun fotam dee moom laa la indil noonu, muy xasastu anuduha ak galanam, anuduha ak fottarteem, aqtalu moo gën a mën a rey li ñen na si yaaki njàqare gi. Sama xol bi le su ma dëgër dëgërloo ba ne ko yow bët yi bul jooy tamit, xol ba moom ma ngay jooy wallahi. Te xam nga bët moom dafay seede xol rek, waaye jooy dëgg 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 xol moo koy def, bët ya ñëw rek seede ko ca. Ba tey mu ne law kaanat donte nekkoon ne al axlaamu gént yi mooy jëmu xulmin, mooy li nit kiy gis ci nelawam. Moom la alquran ne wa ma nahnu bi taawilil axlaami bi alimina. Ñun de mënuñoo firi gént ca Yuusufa ba mu koy wax ak nitam ña. Su ko defee tamit law kaan doot nekkoon ne axlaamu gént yi naajet ni yooyu dana diyaaleeg man bi maa ca la nga xam ne alqaahu danaa dajeeg moom yaqasaana may aji xeewu la asmaani kon këtal ma arada alkande. Wallaahi bu ma tëddee li may dikkal di diyaaleeg man ci gént cay loola su ma ko dundoon ci xeew, kon moom du ma taxaw ca saasa laay dee. Da ngay dégg waa ji noonu kiital na rab wa, mooy jam ko jam goo xam ne rab wa ca saasa rekk la dee. Kon yooyu yëpp andi na baatab axlaam mi ngi ci alquran ci wa ma nahnu bi taawilil axlaami bi alamina bi alamina. Waaye tamit andi na baatab yaqasaan mi ngi ci alquran wa taxsibuhum ayqaasan fekk wahum ruqudun. Yooyu yëpp boo ko ci seet rek fekk ko ci alquran. Su ko defee kon nag ba tey mu ne mansilatun lii dee wàccuwaay la, mansilatun lii dee daraja la, maa xiltu haa njortuhuma ko woon yardaa di gërëm bi haa ca moom li nafsi yi ñeel boppam su arabin borom xel mu sell wala xijaadu caakeen borom ak ñaw. Ñoom ñaar ñëpp xel mu sell rek lay tekki, nga xàbbal benn bi rek firi. Kon ni mënsila boo xamee taa rek daraja lañ ko, boo ne mënsil muy wàccuwaay nga ni mënsilatun muy lii de daraja la. Maa ngi dund maanaam façon maqaama boo xam ne yaakaaroon naa ne borom xel mu sell du ko tànnal boppam di ko dund. Moom daal si mu saxaabin lii la seentum niir la, xula bin bay seemaakoon bay see bariquhu melxatam ya, wa mawqifun taxawaay la bay na tijaayin diggante yaakaar wa mun naa ak mbébét.
Man daal mi ngi mel ni sama dund gi mi ngi mel ni kuy séentu aw niir. Sey mu nag arab du ko wax lu dul kuy seenu jëmee ci melxi melax yi wala muy seenu jëmee ci niir wi rek. Ci ngay dégg mu ne maanaam simtul buruqa ida nazarta ilayhi wala simtal buruqa ida nazarta ilayha. Su ko defee kon nag loolu la cay naw, maa ngi séentu melax yi boo fekkee da ngaa xool jëm ci wàllam. Mu ne lii seenu niir la boo xam ne su ma ne dana taw rek mu mujj seey. Man daal su ma tax sama dund gi nekk na ci diggante yaakaar ak mbébét, te xam nga ñaar yooyu nag dafay xoyofal coono. Moo tax li may dund métti na, waaye ñaar yi daanaka ñoo ma ko xoyofal. Say mu sihaabin lii seenum niir la, xulabin bay seemaakoon bay seemaako baari koo melxatam ya, wa mawqifun taxawaay la bay na tijaan ci diggante yaakaar wa munaa ak mbébét, mooy yaakaar ju tas rek. Fii kulli yawmin aji nekk la ci bépp bis man si nun wàccuwaay mustawbalun ba de buñ mbasu, mustawbalun buñ mbasu mooy bu gaafu, yastafu dana mëq maa amu hujjati ndoxu sama kartan aw mujj tawaa mbaay luñ sib. Maa xiltu njortuhuma woon ne ana dëhëra naka jamono yus nii nii dana leem ma, yus nii nii dana delloo ma ala daraa ci aw doj wu dëgër woo xam ne laa yar daa du gërëm bihaa ca doj woowa sax dabbul kudaa mbëtam kekk mba maanaam mbëtam dàkk. Wallaahi maa ngi bët bu set wàccuwaay bu ma xam rek wàccuwaay ba dafay nekk di lu ñu lu mbasu lu gaafu ci man, muy mucci muy mëq sama ndoxu kàttan ma di ko dund di gën di gotteeku rek. Njortuhuma woon ni maqaama yi may dund wallaahi mbëtam kekk mbëtam maanaam mbëtam dàkk dana ko nangoo dund ci coono. Te xam nga mbëtam dàkk ku ñemee coono la, mën naa toog lu yàgg du mar bu du naan, bu ŋaxee rek ba biir ba fees rek mu ñépp mu nekk soppeeku lekkam, soppeeku tamit tabaarakallaahu ndoxam. Waaye mu ne daal njortu moo ne jamono dana ma delloo lem ma dugal ma ci aw doj woo xam ne boo jëloon mbëttam dàkk ne ko kaay dund ko sax du ko nangoo dund. Xam nga nag mbëtt lu mënta dund ko ku ko mën a dund xamu fi. Moo tax mu ne urammiqu maa ngi mëdd al aysa dund ba ala bardin ci xond xond nànk nànk rek. Fa in rumtu bu ma sàkkoo irtisaafan ak ñeeri rumtu ma sàkku saabal muntasa aji jafe ci luñ sàkku. Mooy de su ma bëggee lekk ba suur du mën a nekk, moom daal may mos rek di mëdd mëdd dund ba rek, nekk koo xam ne daal léeg-léeg ma jël mburu mu woo lekk ko, léeg-léeg ma naan ñaari guuru ndox guuxu ndox, waaye tiim boolu ceeb ba lekkati ba suur, sangu ba set, sol yére yi nañ ko bëggee mënta nekkati. Kon yooyu yëpp mi ngi delloo, mi ngi wax maqaama ak étape ak ay darajaat yu muy dund mu nekk di lu métti. Muy laaj nag araajeexu ndax aji dellu sil la li ñeel ma dëxru jamono xawlan xat kaamilan mat sëkk la si jëm ci la nga xam ne awada baaxooxoon na ko, am laa yurtaja wala deefut yaakaar ko. Waaye jamono ndax dana dellu siwaat donte mel na xat la may may ma dund ko moom, ñu delluwaat ci suñ kartan ga, suñu bànneex ya, suñu saatagaay ya, suñu noflaay ya, wala loolu sax de moom jërul ma di ko yaakaar. Waaye sax ma ngay delluwaat di wane njàmbaaram ne yaa dëxur yow jamono in lam takku boo nekkut utba di gërëm, te utba mooy dellu ci njëkk rek, fa fatta it kon defal ndànk, waaye na fa inna irwaadaka naka sag ndànku wa utba ak sag juboo sawa way xemoo la. Yow jamono man faaleetuma la, bu la neexee su fekkee daal mënatoo dellu ca ñañ nekkee woon kon defal ndànk nag, waaye man sama yoon ci yow sax sag def ndànk ak juboo ak man delluwaat ci lañ newoon yëpp laay xemale. Utba mooy arida rek, waaye mooy tamit arujuu ilal muraad yëpp baax na. Fatta it mooy defal ndànk, alquran wax na ko, fa mahilhum fa mahilil kaafirina amhilhum ruwaydan, maanaam irwaadaka ci la ruwaydan jooju génnee, mooy ndànk rek. Mu yëral xéeféer yi rek, booba nag xare wàccegut, moo tax dañ koo folli aaya jooju. Kon nag yaa dëgru yow jamono in lam tàkku boo nekkut utba di dellu ci njëkk gañ ne woon, utba di gërëm, fatta it defal ndànk, fa inna irwaadaka naka sag ndànku wala utba ak sa dellu ci njëkk, wala utba ak sa gërëm sawa way xemoo la, ñaar yëpp laay xemale. Kon ñaar yëpp loolu rek lay tekki. Rëfi Noflaayalal yow jamono, mi ngi bàyyi ko ci rafaahiya ji firi noflaay. Àllay ci man taalama an sabtani, yàgg na bi nga ma sonalee. Wastabqi, na nga desal baxda maaye xusnin, lenn ci ndoxi bànqaas multaha ba de buñ fay, mooy buñ xànci. Ay waay waay, yow jamono noflaayal ma, yaa ngi may bëgg a rey. Fu ma nii mënatuma dara, xamatuma dara, talatuma dara ngir ak sa diis ak loxo gi ma teg rek. Waay waay, defal nànk, li ma sonal ëpp na. Waay waay, nit doo ko topp fekk ko mu doon garab gu tooy nga di ko foy, di ko xànc ba deseetu dara. Kon nag desalal lenn ci ndoxi bànqaas yi nga xam ne yu ñu foy la, xànc ko. Laa tax sa ban ma ngay delluwaat ne yaa bul njortu yaa dëxru yow jamono ne andi naka man daari xoon aji toroxlu laa li nakk batin ngir ak tiis. Tuxriqu nii boobu dana maanaam muucuma, tuxriqu yi dana seel ma arqal mu daa kem seel ak maanaam paaka jaasi. Mooy mu daa jam mudyatin. Mooy kon nag yow jamono dafa jël noonu tawkiit. Laa taxsaban, bul njortu, yaa dëxru yow jamono an naka man daari xoon aji toroxlu laa li nakk batin ngir ak tiis. Nga foog ne tiis wi nga teg dana tax man ma ñëw di la toroxlu, loolu man sama yoon nekku ci, faalihuma la. Su ko defee nag tuxriqu yi dana ñeeg ma, dégg nga, bu ko defee arqal mudaa kem ñeeg ak paaka jaasi. Waaye yow jamono faalihuma la ndax maarasta léewoo nga man ak nga xam ne law xëwati doon te këpp woon na al aflaaku fulug yi, aflaak jam xo falakin, mooy fi yoonu jant bi dox ak weer wi, mi min jawaanibil jaw bàyyi ko ci wàllu jaww ja, xale yi ci kawam, maasaka du jàmbatu, maasaka du tawat. Wallahi yow jamono léewoo nga koo xam ne yoon yi jant bi dox ak weer wi bu daanu woon ci kawam sax du onk. Kon jàmbaar piir nga ko seet, man faalihuma la. Mu mel ni nag li wax yëpp rëy na, ëpp na, muy bëgg a wan nag laakin naa li fi nekk loolu lépp ci abyaat yi ma waxoon la. Nafsatu masduurin, fu itam kuñ mettital ab dënnam la. Nafsatu masduurin, taflitu kuñ dënnal la. Ida jaasa, bu yëkkatikoo, lu xaamun lorit te muy fuurit ya, min nawaayaa ca wàllam ya, xamaa rek mu tuuru. Raditu waaye gërëm naa xasran ci noteel, waxalal xasri ci noteel, rida man kem gërëm ak nga xam ne kaana nekk na saa soqinti borom ak sànji ala sarfil xadaa ci soppandiku dogal yi. Kon man daal li ma doon wax ni yëpp naan ko maarasta man law hawatil aflaaku laa taxsaban yaa dëhru anni daari'un rafi alaya taalama ansabtani, lépp nafsatu mastuur la. Ku dënnam di métti na, mën naa wax lu waxuwul loo xam ne bu paasee mu wax ne man waxuma ko woon. Waaye tamit ku dem a dem ba sa gémmañ gi fees tepp ak fuurit, wala mu mel ni aw cit gu ñu taal muy bax, su boobaa di wañax wañaxi, fokk bu feesee rek tuuru, kenn mënu ci dara. Loolu rek moo ma dal. Waaye daal gërëm naa ci noteel gërëmaa nekk koo xam ne nekkoon na di sànj dogalab Yàlla bi, waaye mu gërëm ba nga xam ne sànjatu, waxatu dara, lu Yàlla dogal gërëm na ko. Ndax xam naa ne inal jadida naka ñaari way bees yi, ñaari way bees yi nag la gën a wér mooy suba rek ak ngoon. Isa mastawlaya, bu ñu méngooxee ala jaddi ci leen lu bees, àdduna yaaw ñu jegeel ko li bilaa mu ci jëm ci ràpp. Mooy suba ak ngoon rek dafa bëgg a wane ne kuñ fi yàgg fekk rek bu yàggee nga màgget. Yow jëmm ji di ma déglu, yenn kenn ka nga kenn ku beese nga, suba ak ngoon di ñaar ñu beese. Buñ la fi yàggee fekk rek moom mu lay limal ay bis, di la limal ay semaine, di la limal ay weer, di la limal ay xat. Bu yàggee rek nga mujj ràpp, yàgg màgget ba dootoo mën a ci dara, nga mujj dee, bàyyi leen fi ñoom ñaar ñuy continuer dem rek. Fi la ko sa maam fekkoon, bàyyi na ko fi sa baay, da nga fi dem tamit bàyyi ko fa sa doom yi fekk ko fi. Mu ne maa kuntu nekkuma woon adri di xam ne ca kanam na ngay xaddam ca beneen bayti ba ne anal xadaa naka dogal yi xaasi fi aji sànni la ma fii huwatin ci kàmb boo xam ne laa tastabilu du mucc nafsu man bakkanab nga xam ne hawaa këpp na fiihaa ca kàmb ga. Nu wax samaan te mbir moomu jamono mu laxun kuñ sopp loola, mu laxun kuñ xiir la bi sotti mal muumin ci teqale luñ boole wa tankiisi xuwaa ak firi kartan. Xaw ma woon ne daal, man daal xaw ma woon ne dogal bi, dogalab Yàlla bi dana ma sànni ci kàmb goo xam ne ku fa dugg rek dootoo mën a génnati.
Xaw ma woon a timit jamono ndeke moom daal dañ koo xirtal soppaloo ko. Lu mu fekkoon muy lu booloo mu fexe ba teqale leen, lu mu fekkoon muy lu xam kartan dëgër mu fexe ba firi kàttan la ba dootul mënati dara. Te yooyu yëpp dund naa ko, xaw ma woon nii la demee. Waaye nag fa in asartu, ndem fa kastalu naa, baadaha, gannaaw nakabatu ba ma doon tudd muy musiba ba ak gàllankoor ba, in wa alat mucc nafsi sama bakkan min hata ci lile, fa qulaa wax leen ne laa laxaa deet mastale. Waaye wa in takun bu nekkee muddatuha diiram ba masul ci li luñ jokkale bil xat fi ci dee, salatu ma xiir usaa roy alal asa ci njàqare. Kon nag su fekkee ne sama bakkan bi maanaam mucc naa gannaaw fa musiba yooyu ma tudd, sama bakkan bi mucc, jërul ngeen may wax ne masta de, xam na yeneen yuy ñëw yoo xam ne mënu ma caa génn de. Su fekkee dañ ko jokkale nag ak dee, ma doxee ci ba dee, ma roy ma muñ rek ci ñi ma jiitu woon. Ndax kat laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, ci la jëlee baatab usaaja, usaaji jamu uswatin. Asaaja nag moom boo ko fataaxee kooku mooy firi njàqare. Gis nga ko baat yépp mi ngi ci alquran. Boo jëlee tey in wa alat jooju mooy maw il, maw ilu fulaan mooy malja'uhu, wéeruwaayam. Moom la alquran ne bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Kon nag loolu lépp ñëw na ci alquran. Amul benn baat boo ci mën a tudd rek da nga ko fekk ci alquran. Mu ne nag buñ ko jokkalee rek, ma mujj rek dëgër dëgër lu roy rek ci la ma jiitu woon. Mi ngi commencé tudd ay xisa yoo ama am njariñ. Bokk na ca mu ne inna imra al xaysi, naka imrul xaysi jaraa dawoon na ilaa madan jëm ci lef, faxtaaqahu gàllankoor na ko ximaamoo deexam ga dunal mada walis lef ma. Kooku jàmbaar la fàkk tëdd, waaye njëkkeewut ko nag. Imrul xaysi mile Yàlla ko nattu rek mu juddu rek topp rek jigéen ñi, vagabond la woon, topp saxaali gi rek, wuyu yi, taxawal waayu kat yi. Yàlla nattoon ko mu noboon jabari baayam, baayam xëy génnee ko kër ga, dàq ko. Gannaaw ba mu woyee ay way yum jëm gaarale ko ca jabari baayam ja. Bi ko baay ji nag dàqee mu génn kër ga topp toxi taxawal rek. Noonu léegi nga ni du tuxa ka doroge xoog wàccee tuba yëg naan sàngara, ba ñu mujj xëy ne ko sa baay dee deena. Ndax baayam moo doon buuru Banu Asad, nekkoon buur bu soxor xañaan, te kat taxutoon sax mu bokk ca famille ba. Yàlla dogal nag waa famille ba mooy Banu Asad kompaloo ko, ray ko. Ba ñëwee fekk ko mu nekk ci àll bay taxawaal, ñu ne ko sa baay rey nañ ko. Mu ne dayaani saxiran wa xamalani siqlu fëri kabiran, al yawma xamrun wa xadan amrun. Sànq na ma moom sama baay bi ma nekkee ndaw, waaye tey diisaangeeg buum gi xen na ma ko ba ma nekkee mag. Tey daal bisab sàngara la, waaye suba nag dana am lu xew. La takk ndigam li ne dafay fayu buum ak baayam yi, ndax loolu seen aada la naka jekk. Imrul Xaysi dem dajale wuyu wi ñam daan ànd ak di dorogewu di taxawaalu, ne dafay dem dal ci Banu Asad pour rey leen. Yàlla dogal daal seen buxaaba ba xamal leen ko ne Banu Asad bu ngeen yeboo génn, kii dana ñëw, mi ngi ñëw, dana ñëw suba dal ci seen kaw, te bu leen fi fekkee dana leen rey. Banu Asad gi yëpp daxu, waaye la dogal Banu Kinaana ñoo fa des, te ñoom seen yoon nekku ci. Imrul Kayseeg vagabond yam àndatoo nag dal ci seen kaw, rey leen rey goo xam ne gu méttee métti la. Dañ koy wax nag benn jigéen taxaw fële ne wallaahi ñii ngeen di rey duñ dara ci mbir yi. Benn màgget moo leen koy wax ne wallaata ayyuhal malik maa naxnu bi taari bi, maanaam maa naxnu bi sa'rika, ñun duñ sëg boom de, wa innama sa'ruka Banu Asad. Léegi nag ca lay way wayam yi ne alaa yaa lahfa qalbi min unaasin hum kaanu shifaa fa lam yusaabu waqaahum jadduhum bi bani Ali wa bil ashqayna maa kaanal iqaabu. Su ko defee nag loolu lay continuer wax Banu Ali googu ñooy Banu Kinaanata. Mu ne xoo naa toroxa sama bakkan ci aw nit, ñoom de buñ leen jotoon mooy saafara sama xol, waaye jotee ful leen. Seen xam sens ga moo leen musal.
Far mbir mi dal ci ñu gën a texe xadi, ca la mbugal ma dal di Bani Xalli, di Banu Kinaanata. Léegi nag mu wax vagabond yi ne nañ dem continuer ji dem dal ci Banu Asad mi rey sama baay. Ñii ñi daloon duhut ñoom, ñooñu nag ñu jombalu lañ ne ko yow tooñ loo nga ñu rek bañ ñëw dal ci kaw ñii, te ñooñu seen jikko tooñ bokkul ci, kon ñun dootuñ demati fenn. Mu xam ne nag ñooñu jàmbu nañ ko ndax tooñ loo na leen. Mu commencé nag fu ne fu mu yaakaar ndimbal di fa war a dem nag moom Imrul Qaysi pour jëm jéem a fayu ji boom ak baayam gi. Ci lay déparé dem Yaman ca buuru Ximyar ñu ko daan tuddee Xarmul pour mu dimbale ko, kooku daal jox ko ngànt. Ci lay wax ne wa kunna unaasan qabla xaswati xarmulin warisna alxina wal majda akbara akbara. Wa kunna unaasan qabla xaswati xarmulin warisna alxina wal majda akbara akbara. Wallahi nekkoon nañ di aw nit njëkk xaswatu xarmul gile, nekkoon nañ ñu doon xoon koom-koom waaye ak tedd nga goo xam ne ku kawe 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 la. Ba ko joxee ngànta ko am yitte la, mu déparé fi jëm Kaysar di maliku Ruum, dem ci romain yi pour sàkku ci ñoom ndimbal. Ba muy dem na mi ngi jaaree ci Taymaa, foofa ca fa la tataak Samwa alga nekk, mu dénk ko mbubbam koŋaŋ ma ku mënoon a matal kóllëre la. Su ko defee nag ca lay dox ànd ak àndandooram bu ñu tuddee Omar ibnu Qumay Ata. Ñun bañ demee nag ba passé frontière bi fi réewi xajam yi ak réewi arab yi frontière yi rek, Omar commencé jooy ngir yëg ne daal teqali ko nag suufu arab yi, ñu ngi dugg ci suufu xajam yi. Ci la Imrul Qaysi ne baka saaxibi lama ra'a darba dunahu wa ayqana anna laaxiqaani bi qaysara. Fa qultu lahu laa tabki aynuka innama nuxaawilu mulkan aw namuuta fa nu'zara. Mu ne sama àndandoor bii jooy na mu gisee frontière ba, mu hóolu na ñun dañuy xaju jëm ca Kaysar, mu xam ne pexe xamatul. Ma ne ko sa bët yi bu mu jooy, ñun daal dañuy sàkku ji nguur mbaa ñu dee rek, ba ñu dee ñi ngàntal ñu. Buñ ko xamee baax na, buñ ko xamut ñu nekk ca ba dee rek ngàntal dab ñu. Kon nit ku baax dafa war a sonn ci ndonol baayam, rawatina ndono lu baax. Sonn ci sa ndonoy maam, rawatina mooy ndono lu baax. Waaye ki gën a bon gën a xées ñi baxee la ndonu mu yàqoo ci say loxo, kenn gënu laa bon. Léegi nag départ na dem ci Kaysar. Kaysar recevoir nag ko, mu dugg fa, mu teral ko lool. Léegi nag laaj na ko luy soxlaam, mu wax ko ko, mu téye ko fa ay fan. Imrul Xaysi ku yàlla nattu la ci bëgg jigéen. Benn bis rek mu gis doomi Kaysar bu jigéen, mu bëgg ko, nopp ko. Ñoom ñaar commencé am relation di waxante. Fekk na nag benn waay moom bu bàyyi ko ci Banu Asad, ci nooni Imrul Xaysi la bokk, ñu koy tuddee Tammaaxu. Moo départ ñëw ba Kaysar, gis buur ba ne ko kii nga recevoir du waaja de, ku bon la, ku yées la, taxawaalu kat la, yàq deram. Fekk na Kaysar nag booba joxe na kàddoom ba pare, te ñoom buur yooyu dañoo am kàddu, buñ xasee ne waaw dara mënu koo dindi. Léegi nag mu bàyyi ba guddi moom Imrul Xaysi mu fëgg doomi buur bi bëgg koo sàkku. Mbir ma nag siiw, buur ba yëg ko nag, waaye buur bi nag fekk tamit bu la ko waa ji wax muy tamaaxu bu ko booleeg lii rek dana xam ne liñ ko doon wax ci moom yëpp dëgg la. Sa ndaw soosu mu doon jéem a fëgg muy doomi buur ba, moom nga dégg muy wax ci wayam ne fa qultu yaminullahi abrahu qaida law walaw qata'u ra'si ladayki wa awsaali. Léegi nag tamaaxu ñëw yàq deram ca buur ba, te lay wax ne laqad tamaxa tamaaxu min bu'di ardihi li yulbisani min daa'ihi ma talabbasa wa budiltu qurhan daamiyan ba'da sixatin laala munaayaana taxawal na ab usa. Léegi nag buur bi comme xas na jox kàddu te ñoom lu ñu wax duñ ca bañ, mu ne ko waaw kon baax na, bàyyil ma waajal ko rek. Waajal na ko boole ko ay soldaar, jox ko benn mbubbam koŋ, fekk da koo tooke. Mu ne ko boo demee ba passé frontière bi rek mën nga koo sol. Mu demee nag ndeysaan ba passé frontière ba, mu sol buur ba, mu sol mbubbam buur ba, mu soppeeku ay góom ci yaramam wi, ci lay dox, ci lay nekk.
Ci lay nekk ndeysaanam topp ko ba xeg si benn place bu ñu tuddee Asibu ndeysaan fële. Léegi nag fekk fa benn xabru benn jigéen ca doomi buur ya, foofu lañ ko denc ci buuru romain yi. Ma ngi koy wax ne ko ajaaratina ajaaratina inal xutuba tanubu wa inni muqimun ma aqaama asibu ajaaratana inna garibaani hahuna wa kullu garibin lil garibi nasibu. Foofu lay mujj nag dee, ma ngay dee fële ca Turki, ca benn dëkk bu ñu tuddee Ankara, mooy capitalu Turki. Dem nañ fa, foofu lañ denc Imrul Qaysi, fa lañ denc Abu Ayubal Ansaari yu mi doon jaatigee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy histoire Imrul Qaysi. Rey nañ baayam, mu nekk ci àll bi taxawaalu, départ na ne day dem fayu ji ñu rey deretu baayam ja, ànd ak ay woyu dal ci ñeneen ñu dul ñoom ñu ko deful dara. Bëggaan mu ba mu juumee na ne ko nañ continuer wax gaaye, ñu ne ko yow tooñ loo nga ñu dematuñ fenn. Ci la déparé dem ba Yaman di fa wuti ndimbal, buur ba jox ko ngànt, mu continuer ak xitteem dem ba Rome ca buuru Kaysar. Kooka timit xam ne jox na ko kàddu, waaye daal yàqkat ñëw na ba yàq xelam, te gis tamit fi mu bëggoon a jaar ak doomam bu jigéen bi, mu mujj jox ko mbubbam koŋ, tooke ko ni ko boo génnee rek mën nga koo sol. Ba mu ko solee rek la ko dal, tabaarakallaahu, ci la ko dalee, mu doxee ca moom Imrul Qaysi ba mujj dee. Waaye daal doon na wuti tedd nga, waaye ba mujj na dee na. Su ko defee nag kon Imrul Qaysi ngoog moom la borom Duray du ne inamra al Qaysi ni ko Imrul Qaysi jaraa dawoon na ilaa madaa jëm ci lef, faxtaaqahoo gàllankoor na ko ximaamuhoo deexam ga dunal madaa walis lef ma. Kon man mii su ma jógee di wuti tedd nga, benn ma xam ko rek wala ma dee ni Imrul Qaysi dee, te loolu tamit aw tagg wu rafet la.